Yaay Fatima, nga xam ne ki ñu naan Mamadou Gueye moom moo ko convoqué ak lan moo waral problème bi. Problème bi amaana Yaay Fatima mënu see wax, mënu see sori. Naka la demee? Ku ñuy wax Modou Gueye ak soxnaam, soxnaam nekkoon élément wu maître El Hadj Diouf, Modou Gueye nekkoon élément Macky Sall. Ñoom ñëpp famille Macky Sall lañ si def lu bon. Modou Gueye moomu si plateau yi la doon topp di wër di saaga le président Ousmane Sonko. Boobu ñun ñu ngi ci digg xeex, nga xam ne boobu daf ñuy ñu ngi sarse di ñu teg lu métti. Modou Gueye moomu tey dafa dem rangé wu si ginnaaw Khoureychi Thiam di sama xarit. Damay wax ne nag ku xam Yaay Fatima, ku xam Yaay Fatima xam Khoureychi Thiam si li nga xamante ni moom mooy terrain bi. Khoureychi Thiam moomu noonu dëgg la di taxawu na Yaay Fatima si fànn bu nekk, wax dëgg yàlla. Wante Yaay Fatima tamit taxawu na Khoureychi Thiam si côté bu nekk. Man xam naa si dara, xam naa si dara. Léegi dama leen di tegal kii dama woo nii ngir yàlla, yaa ngi may seetaan, ngir yàlla bul dagg sama live, bàyyi ma yegg li ma bëgg a wax. Kii nga xamante ni mooy Khoureychi Thiam, waa ji dafa dem rangé wu nekk si wetu Khoureychi Thiam, fekk leen fa ba pare bëgg leen a yàqal. Moom Mamadou Gueye mii, yàqal gi mooy mënuma comprendre nga doon ànd ak Macky Sall di saaga Ousmane Sonko. Saaga yaa ngi ni ma tegal leen ko ak yeneen bari na fi, du fi xaj, mais naa leen tegal ngeen déglu leen.
Dellu ginnaaw.
Kii mooy Mamadou Gueye.
Ma koy xamal ne ko Macky Sall moo waral Ousmane Sonko judd boo mën a taxaw di wax, parce que Ousmane Sonko amee liberté di wax ci réew mi, c'est parce que Macky Sall am na.
Ousmane Sonko judd di wax moom ma yoonu Macky Sall.
Non, yow interprétation bi ngay jël la bi. Li may wax mooy man Ousmane Sonko li mu ñemee wax ci réew mi ne njiitu réew mi dañ ko war a rey nii sama yor doo daggati ko, wax boobu noonu, wax boobu ci biir réew bu ko waxee.
Très bien.
Non, bu ma dagg Moussa.
Non, Je veux pas
Moussa, ma dagg. Moussa, Moussa, dama doon kaw parle Ousmane Sonko ngeen agité nii ngeen mer, mais qu'est-ce que la mooy loolu?
Maire.
Mais Ousmane Sonko bu ma dagg.
Guèye.
Ousmane Sonko bu ma dagg.
Guèye, Mamadou Guèye.
Non, bu ma dagg, s'il te plaît.
Mamadou Guèye.
Je parle d'Ousmane Sonko. Mooy bàyyi ma wax sama xalaat.
Mamadou Guèye, s'il vous plaît.
Non, quand on parle du président de la République, kenn du dagg.
Mamadou Guèye. Mamadou Guèye.
Mais suñu wax Ousmane Sonko ngeen déglu ko tamit.
Trop si mer loo.
Non, waxuma dama lay merloo yow. Mais da may déglu aussi, su may wax damay bàyyi ma yeggali.
Non, di nga ma déglu de.
Am na ñuy wax ci sa gars yi doo leen dagg.
Di nga ma déglu.
Di nga ma déglu. Mu wax fu mu paree nga jox keneen mu tudd sa candidat.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Kon na bàyyi président ñu wax ci li ñu war a wax, muy
Président Macky Sall kenn du ko bàyyi, c'est le président du Sénégal.
Waaw, mais kon Ousmane Sonko dañ ci wax parce que moom moo fi saaga ndey ñii, moo taal dëkk bi.
C'est pas vous qui décidez de lan laay wax.
Ku fi wax njiitu réew mi ñu wax sa candidat, ku fi wax président ñu wax sa candidat, mais loolu mooy dëkk bi.
S'il vous plaît, ce débat
Pourquoi bu ñu wax Macky Sall nit ñi di mer te yàlla moo ko def ci réew mi?
Mais il faut arrêter.
Mais pourquoi?
On n'a pas le temps.
Pourquoi suñu wax ci Macky Sall rek ngeen di mer? Kenn luy loolu.
Non, il faut arrêter.
Mais may ñu wax.
Non seulement vous êtes insolent, vous parlez de choses que vous ne savez pas.
Mais ñu wax. Moustapha, yow yaa xamul li ngay wax, yow yaa xamul li ngay wax, yow.
Pape.
Yaa xamul li ngay wax.
Allez-y.
Yaa xamul li ngay wax, moo tax ñuy bind si tur. Mais bu tax ma wax de.
Man bàyyi ko mu wax.
Ma bàyyi mu wax. Waaye suñu waxee président ngeen tëb lan la kay lan la yéen.
Nguer, xam nga
Yéen moom nit ñi.
Allez-y.
Xam nga arrêté waay.
Nguer, Abdoulaye.
Monsieur,
Waay.
Xam nga sànq yaa ngi
Quand on parle du président ngeen moom nit ñi.
Yaa ngi wax autorité de la chose jugée.
Waay.
Ma nangul la ko Parce que loolu droit moom moo ko wax.
Sonko moo taal dëkk bi.
Que voilà, tant que Amuñu autorité de la chose jugée rek, dañuy jàpp que le jugement n'est pas définitif.
S'il vous plaît.
Président Macky Sall moo
Voilà, man nag lii Khoureychi Thiam, sama xarit, sama frère, sama doomu ndey, ñëpp xam nañ loolu. Yow laa si njëkk a alerté parce que kii ak jabaram ñu ngi bëgg a tas sa kër. Xool ko, xool leen ko, moo nekk nii, moo Khoureychi Thiam ak soxnaam. Yéen a ngi gis Guèye moo nekk ne, Mamadou Guèye, jabaram moo nekk ne, moo nekk nii encore. Gis ngeen moom ak sama frère Khoureychi Thiam. Voilà, ñun nag ku ñu jàpp rek Ousmane Sonko moo tax ñu jàpp la, ku ñu bàyyi tamit Ousmane Sonko tax ñu bala. Khoureychi, tey yaa waroon a taxaw si ginnaaw Yaay Fatima. Lan moo tax mënut a nekk? Parce que corona yi dugg sa biir kër ñoo tax munoo taxaw si kanam Yaay Fatima, moo tax munoo ko jëlal avocat. Maître Ngagne Demba Touré di ko jëlal avocat. Ku xam Yaay Fatima rek si yow la ko ràññee, mu nekk sa wet, mu di la jàppale si lu bari nag. Dëgg la nga di ko jàppale si lu bari, waaye lépp si projet Sénégal bii moom moo ko waral. Kon tey ànd bu yàgg bii ngay ànd ak Yaay Fatima ak Abdou Khoudoss Gueye, bu ñaar ñi bëgg a yàq seen ànd, nga xam ne dañ leen a fekk ngeen di ànd di xeex benn xeex bu noble dugg sa biir. Parce que tey plainte bii nii ñoom ñu def, seen jikko lañ la woon. Parce que plainte bii ñu def Yaay Fatima, su nekkoon ne Abdou Khoudoss moo ko def wala Yaay Fatima moo ko def, yow Khoureychi Thiam boo ne boo yëkkatee sa téléphone ne Yaay Fatima tegal plainte bi, Yaay Fatima day teg plainte bi, plainte bi du dem.
Boo wooyee Abdou Khoudoss ne ko tegal plainte bi, Abdou Khoudoss day teg, day dana teg plainte boobu, du dem di leen di plainte. Tey ñoom nekk nañ sa wet ba pare di tas sa kër. Man nag sa xarit laa, dama lay wax dëgg. Man képp ku may àndal dëgg lay ànd ak yow, parce que bu mu méttee man xam naa, yow xam nga, yaay Fatima xam na, Abdou Khoudoss Gueye xam na, ñun dañoo taxaw temm Khoudoss kii Khoureychi sama waay nga de. Mais projet bii, ni may waxee Abass Fall dëgg bu wàccee yoon, ni may waxee El Malick Ndiaye dëgg bu wàccee yoon, ñi ma koy defee si Birame Souleye def ko si ñëpp, noonu laa koy defee si yow Khoureychi. Parce que ñun dañ lay dimbale ni ñuy dimbale le président Ousmane Sonko ak premier ministre Diomaye, noonu lañ lay dimbalee yow. Dimbale gi leen dimbale leen mooy ngeen écarté waa APR yi nga xam ne démb si plateau yi lañ nekk di saaga président Ousmane Sonko. Ñun mënuñoo nangu loolu, te Ousmane Sonko nee na baale na, ñun baale wuñu. Ñun baale xol, ñun duñu Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du ñun. Topp ñu kenn nag, ku ñu bëgg Ousmane Sonko tax, ku ñu topp Ousmane Sonko tax, ku doon suñu xarit Ousmane Sonko moo tax. Ñun man de, man bala maa baalee, man baale bi nga xam ne moom laay baale, weeru koor lañ nekk de, ma dem kaso Rëbës di seeti Macky Sall, ut visite, ut permis, dem di fekk Macky Sall foofu di ko xoole. Lu keroog laay baalee lépp lu waa APR def si ñaawteef ba mu des rey gi ñu rey Sénégalais yi, keroog laay baalee comme Ousmane Sonko ni mu baalee si liñ ñu teg. Kon Khoureychi Thiam, delloo sil sa xel. Man du ma wax kenn dara, man yow laay wax dara, parce que yow bu la neexoon lii du am. Lan mooy tax lii du am? Man ñëw naa sa kër, yaa ma invité, ñëpp daje fa. Keroog yaay Fatima wax na wax ji daw yaram, man ma ñëw def témoignage ci yow Khoureychi, wax yaay kan te du ma tricher ak taxawaay bi nga am ci Sénégal. Keroog laa fekk kii mu ngi toog, xaw ma sax waa ji man la ma Abdou Khoudoss Gueye ne ma kii xàmmee nga ko, ma ne ko déedéet, mu ne ma kii de moo doon saaga Ousmane Sonko ci plateau yi. Khoureychi, gis nga Pape Alé Niang doon wax ne jikkooy utkat du ut, da ngay bàyyi ba mu am, bu keroogee ngay xam jikkoom. Khoureychi, nañu xam sa jikko si lii nga xamante ni nañ la ko xamee woon si xeexu Sénégal, détermination bi nga amoon, say responsabilités yi nga amoon. Xaw ma nag waa ji fu mu la féetee. Khoureychi, yow déjà star nga balaa projet bi, maillot équipe nationale nga doon porté, ñëpp xam la, ñii mënuñ la yokk dara parce que li nga war a doon doon ko, te xam naa la yow, xam naa sa, xam naa yaay kan si jikko. Khoureychi, dëgg la, amaana da ngay bañ a seppi nit di xarab nit, mais man ni ma xamee sa cofeel si Ousmane Sonko, wallahi laa sim kuy saaga Sonko waroo ko, waru la jege, même bu ko Sonko jégalee, parce que ñii dañ lay yàqal, te buñ la yàqalee mooy yàqal suñu projet. Lan la ñuy def? Bépp information bu nekk si yow, ñu jël information yi di ko partager ay APR, parce que loolu dañ lay infiltrer, di jël lépp loo xam ne rek yaa ngi koy wax, yaa ngi koy jëf, di ko tasaare. Te gis nga ñu waa APR yi, wallahi la plainte bi rek war na la yee ñii sori la, parce que ñii bu ñu nekkoon nit duñ plainte yaay Fatima wala di plainte ku bu Abdou Khoudoss. Ni ma la ko waxee, man Xudo Khoureychi, ñaati yoon laa bëgg def dara nga woo ma téléphone ne ma bàyyi ko, ma bàyyi ko. Ñaati yoon nga bëgg def dara ma woo la ne la bàyyi ko, nga bàyyi ko, parce que loolu mooy ab ànd. Lii nag, lii ñii nii boo àndeek ñoom, boddi yaay Fatima, boddi Abdou Khoudoss, boddi ñi nga naan àndal démb, barke Alxuraan jàppal ne bokk naa si ñi nga boddi, wallahi lazim, parce que ñun si dëgg rek la ñuy ànd, ànduñu si leneen lu dul dëgg. Parce que ñii xool xool ma tegalaat leen démb vidéo yi dafa bari yoo xam ne yëpp yëpp mu ngi nii. Moo Khoureychi, jabaram moo nekk ni, jabaram moo daan ànd ak El Hadj Diouf si mbiru affaire Adji Sarr di dem si plateau yi, moo nekk nii taxaw Khoureychi. Léegi ñoom écarté nañ yaay Fatima si wetu Khoureychi, écarté nañ Abdou Khoudoss si wetu Khoureychi. Ba tey tribunal, man bi ma gisee, man li ma doon xool lenn kese la: ana Khoureychi Thiam si wetu yaay Fatima? Yaay Fatima def na accident si xeex bi nii, si xeexu Sénégal bi. Khoureychi nga jël ko dugal ko sa kër di ko faj ba mu wér, parce que fa mu la féetee la. Sa premier cellule bi nga koy taxawal, yaay Fatima daf ma woo téléphone ne ma Khoureychi nañ ko jàppale. Cheikh, man xaw ma influenceur yi, mu wax ma loolu ne xamul benn influenceur. Influenceur yi ñëw sa kër yëpp, ma yëkkat seen numéro téléphone jox la ko yow, jox ko yaay Fatima, woo leen ñoom ñëpp ne leen dem leen, dem leen ngeen dooleel Khoureychi Thiam. Am na ñoo xam ne ñun ñëpp a ngi dund, kenn deewu si. Commencé ko si Maam Jaara Gueye, commencé ko si ñeneen ak ñeneen, kenn si faatu muy Muna bu Sonko. Khoureychi, fàttalikul loolu, fàttalikul yëpp fi nga jaar ak ñoom. Dama ne waa APR yi, ku leen jege ma jàkkaarloog yow, barke Alxuraan kër ak koo manti doon. Man topp ma kenn, Sonko rek laay topp, si moom laay commencé, si moom laay em. Ku ma jàpp moom la, ku ma bàyyi moom la. Te moo naan ma jàppal diw, ma jàpp ko, jàpp ko ba comme ni ma jàppee Ousmane Sonko.
Seetaan leen lii.
Ci waxtaan bi.
Oui.
Mu ne Macky Sall moo tax réew bi dellu ginnaaw. Ci loolu la wax. Ma koy xamal ne ko Macky Sall moo waral Ousmane Sonko judd boo mën a taxaw di wax. Parce que Ousmane Sonko amee liberté di wax ci réew mi, c'est parce que Macky Sall am na.
Ousmane Sonko jug di wax moom ma yoonu Macky Sall.
Non, yow interprétation bi ngay jël la bi. Li may wax mooy man Ousmane Sonko li mu ñemee wax ci réew mi ne njiitu réew mi dañ ko war a rey nii sama yër doo daggate ko. Wax boobu noonu du wax boobu ci biir réew bu ko waxee.
Très bien.
Non, bu ma dagg Moussa.
Non, Je veux pas
Moussa, ma dagg. Moussa, Moussa, la ma def quand on parle d'Ousmane Sonko ngeen agité nii ngeen mer. Mais qu'est-ce que la mooy loolu?
Maire.
Mais Ousmane Sonko bëgg ma dagg.
Guèye, Guèye.
Ousmane Sonko bëgg ma dagg.
Guèye, Mamadou Guèye.
Non, bu ma dagg, s'il te plaît.
Mamadou Guèye.
Je parle d'Ousmane Sonko. Damay bàyyi ma wax sama xalaat.
Mamadou Guèye, s'il vous plaît.
Non, quand on parle du président de la République, kenn du dagg.
Mamadou Guèye. Mamadou Guèye.
Mais suñu wax Ousmane Sonko ngeen déglu ko tamit.
Trop si mer loo.
Non, waxuma dama lay merloo yow. Mais damay déglu aussi, su may wax damay bàyyi ma yeggali.
Non, di nga ma déglu de.
Am na ñuy wax ci sa gars yi doo leen dagg.
Di nga ma déglu.
Saa moom wax su ma paree nga jox keneen mu tudd sa candidat. Loolu kese la.
S'il vous plaît.
Kon na bàyyi président ñu wax ci li ñu war a wax muy
Président Macky Sall kenn du ko bàyyi, c'est le président du Sénégal.
Waaw, mais kon Ousmane Sonko dañ ci wax parce que moom moo fi saaga ndey ñii bi moo taal dëkk bi.
C'est pas vous qui décidez de lan laay wax.
Ku fi wax njiitu réew mi ñu wax sa candidat. Ku fi wax président ñu wax sa candidat. Mais loolu mooy dëkk bi.
S'il vous plaît, c'est
Pourquoi bu ñu wax Macky Sall nit ñi di mer te Yàlla moo ko def ci réew mi?
Mais il faut arrêter.
Mais pourquoi?
On n'a pas le temps.
Pourquoi suñu wax ci Macky Sall rek ngeen di mer? Kenn luy loolu.
Non, il faut arrêter.
Mais may ñu wax.
Non seulement vous êtes insolent, vous parlez de choses que vous ne savez pas.
Mais may ñu wax. Moustapha, yow yaa xamul li ngay wax, yow yaa xamul li ngay wax, yow.
Pape.
Yaa xamul li ngay wax.
Allez-y.
Yaa xamul li ngay wax, moo tax ñuy bind sa tur. Mais bu tax ma wax de.
Man dama bàyyi ko mu wax.
Ma bàyyi mu wax.
Sorry,
Waaye suñu waxee président ngeen tëb lan la kay Ngeen moom nit ñi.
Nguer, xam nga sànq.
Allez-y,
Xam nga arrêté waay.
Nguer, Abdoulaye.
Monsieur.
Waaye quand on parle du président ngeen yéen moom nit ñi.
Xam nga sànq yaa ngi Yaa ngi wax autorité de la chose jugée.
Waay.
Ma nangul la ko Parce que loolu.
Sonko moo taal dëkk bi.
Voilà, gis ngeen ko kii li ma ñëw dagg live bi fii